Wala keneen koo xamante ne mu ngi waaj a ñëw.
Alors jot nañu aussi beneen information concernant ki nga xamante ni moom mooy le fils de l'ancien président de la République, muy Amadou Sall. Ñu war ko convoquer le 7 mai incha Allah, ci dossier boo xamante ni ñu ngi ko ci doon tudd, mu jëm ci 125 milliards. Mais peut-être tey ñëpp question bu ñuy laajte mooy: est-ce que dina ñëw répondre ci convocation bi, étant donné que nekkul fii ci biir réew mi?
Ñeen ñi koy laaj, dama leen di poser question: est-ce que xam nañ lan mooy état?
Pourquoi nga wax?
Waaw kay, laal la. Gis nga, état, yàlla na fekk jubluwul ci yow nga nekk Hong Kong wala nga nekk Chine wala nga nekk Japon wala fu mu mënti doon, yàlla na fexe rek. Mais da ngeen di xamante ne nag yenn réew yi da umpalante wuñ, dañu signé ay convention yoo xamante ne dañ koy appliquer. Tey naka la nit mën a xalaate ne moo xam Moustapha Diop la, moo xam kële sant Ka te daw.
Kan ci? Doudou Ka.
Doudou Ka, moo xam nu ñu koy tuddeeti, borom 200 millions yi nga xamante ni moom moo ne woon Ousmane Sonko dana ko fay parce que jugé nañ Mame Mbaye Niang.
Mais Mame Mbaye Niang nee na moom dafa dem jàngi ji.
Waa, ma ni la jàngiwul dara, jàngiwuñ, jàngiwuñ.
Te buñ ko soxlaa dina ñëw.
Waa, soxla nañ ko nag fi mu ne nii. Gis nga nit ki Waa, mais baal ma ma ñëw, soxna laal la.
Mais kenn yegseegul ci dossier.
Gis nga, xel du jariñ lu dul xalaat. Yaa ngi may wax waxu doomu Macky Sall. Mais man doon na ma jaaxal ci seen ngor ak seen gëm gu ñu gëm ne ay sénégalais lañ, ak réew mi ñu yëkkati tegoon ko ci seen loxo, teg ko ci seen loxoy waajur. Est-ce que doon na jaadu laal la, doon na jaadu, doon na normal nga xëy benn bi sa papa ne cëpp, ñu génn, ñu wàcce ko ci nguur gi, te wàcce googu du lu ko neex? Tey xam nga, tey jii man fi may gisee ak fi nit ñi di gisee du benn. Tey pend bu fekkoon ne tey président Macky Sall wala muy doomam wala muy ku mënti doon, Mame Mbaye Niang wala ñoom ñëpp tant qu'ils sont, bu fekkoon ni tey dañoo dem ba seen mandat jeex, ñu taxaw annoncé wu ne ah, fii ak élection yi 6 mois la wala 3 mois laal la, ñun fas yéene wu ñoo dem. Léegi balaa ñuy jóge ci bopp réew mi, bi ñuy dugg si ci réew mi, xayma woon nañ suñu alal, bañ ñu woon suñu alal nii la toll, papier baa ngi nii. Ñoom ñëpp defoon nañ ko suma juumul. Léegi ku ci am ngor ak ku ci gëm sa réew ak ku ci amee tuuti patriotisme, balaa ngay jógee ci poste bi ñu la joxoon, moo xam poste président la, wala moo xam ministre la, wala moo xam directeur la, xam nga li doon yoon mooy lan? Balaa ngay tàggoo di dem aéroport wala dara, nga ñëw taxaw xayma bi ñu la joxee poste bi léegi nangami at la, lan nga fa def, lan nga fa bàyyi. Waru woon a toog sax ba état di génn ay moyenam di dem di gëstu lan nga fa def ak loo fa deful. Li doon ngor te mu war a changer ci Afrique mooy ni bu ñu la dénkee poste, yow laal la, bañ la koy jox, nga ñëw ni man kat portable bii laa yore, aw ma leneen, aw ma kër, damaa loué, wala boog chemise bi wala tubéy ji, misaal laay joxe. Laal la, boo fay jógee amal ngoru nga delluwaat toog ci kanamu nit ñi ne leen portable bii laa fi indi woon, léegi kat yor naa ñaari portable, ñaareelu portable bi lii laa ko amee, fii laa ko amee, nii la demee, nit ñi mën a xam. Beneen bi ci des, say matériel, say kër ak lu mu mënti doon, nga won nit ñi ne bi ma fiy dugg lii laa fi duggee, bi may génn lii laa fi génne. Loolu mooy politique bu sérieux, loolu mooy njiit lu sérieux. Mais tey defoo ko, nga xëy suba am ñàkk jom gu toll ne ñu xëy un bon jour ñu ne daanu na, ngay jaar ci ay frontières wala ngay dem Mauritanie di fa jaar pour génn Sénégal, wala nga wëlbatiku fexe ba lijjanti jël avion. Te loolu du ngor daal, du ngor jël avion dem sa yoon. Ma dellu si ci doomu président Macky Sall. Gis nga Amadou, dañ doon xas Karim rek, du dañ doon wax Karim. Man je suis pas avec Karim.
Corrélation boobu laa bëggoon ñëw, parce que peut-être nit ñi, peut-être ci kaawu Amadou Sall, dañuy bañ le même scénario mu nekk di répété wu par.
Mënul bokk, bokkuñu. Xam nga Karim, dañu def li ñuy tuddee négociation ci suuf. Karim, tëjum kasom ak génnam fii, biñ ko tëjee kaso, dañoo toog waxtaane ni nañ ko dañ koy génne, defaral ko passeport ak defaral ko yam war a am yépp, taxañ ko daal di koy génne yóbbu ko. Kooku mën naa ni la bokkut ak Amadou Sall. Amadou Sall baayam daf fi yor réew mi, ñu defal ko ñaari mandat, 12 ans ñu jox ko ko.
Jox ko tous les moyens ci biir loolu ñu ko joxoon, mais Amadou téye di ci wane lu ko neex ak lu ko saf. Te loolu ump la yow miy jàkkaarloog man, ump ma, umpul téléspectateurs yi jàkkaarloog man, ump ma man mii. Loola nag nga koy dégg ci ay trafic oto, nga koy dégg ci jaayi oto, nga koy dégg ci leneen ak leneen. Tey ñu dem tey ba géey gis ne ay hectares yi hectares, parce que doomu président la, newuñ doomu président bu, mais lu ñu doy ay hectares, ay milliards yi milliards, ñu lay dégg ay compte boo xamante ni dem na ci 10 milliards. Mais loolu su ma ko waxee mooy lu ñu doon xasee Karim Wade, mais lu ko gën a yées a ngi nii. Mais nag mburu foofu ko fëriñ.
Ah, lu tax nga wax loolu, imam?
Mais ñoom ñoo fi falu 2000 ba léegi. Luy yàqu yàquwul ci kañ la Macky Sall falu? 2012. Commencé yàqu-yàqu gi commencé wul ci 2012.
Alors da nga bëgg a wax ne même ci régime
Yàqu gi ma nga commencé, man li may wax dama koy assumer. Yàqu-yàqu gi ma nga commencé 2000 ba ñu taxawee ne bu ma kenn fu waxati fii affaire million. Xañ na boobu gën nga nekk ndaw. Fii lañ taxaw takk rajo yëpp ne bu ñu kenn waxati affaire million. Fii lañ taxaw takk rajo yëpp ne fekk naa fi xaalis boo xamante ne xaw ma sax naka laa koy def. Fii lañ taxaw takk rajo yëpp di waxante ci seen biir ba mu génn senn. Léegi suñu coono bi ñu amoon, coono bi jeex na léegi, comme que ñoo yore réew mi, ñoo yore koom-koom bi, léegi suñu coono jeex na. Loolu un premier ministre wax na ko fi. Donc kon yàqu-yàqu bi yemul ci 2012 ba 2024, mu nga commencé ci, waxuma sax problème mu xaalis, mais jikko yi lañ njëkk a yàq depuis 2000 ba fii may wax ak yow. Sénégal mel ne koo xam loo xamante ni làmb ju tas la, lu neex waaye def. Boo bokkee ci pouvoir, yow loo mënti def ñu nëbb nëbbal ko, bàyyi mu jàll. Boo bokkul ci pouvoir, boo sëqatee sax, boo moytuwul ñu fekk la sa kër, samañ la ko wala ñu taxañ la yóbbu la. Mais yooyu moo fi xew depuis 2000. Formation bi nga xamante ni moo nekkoon 2000 moo wàllu si ba 2012. Mais Macky Sall, bu ñu ko wax dara, lu ñu koy wax nañ ko wax ñi ko fal, parce que ba 2000 ba fii may wax ak yow, Macky Sall ngi ci pouvoir. Kañ la nekkoon directeur Petrosen? Depuis 2000. Loolu dañoo lijjanti lan la fa def ak lu mu fa bàyyi. Kañ la nekk premier, kañ la nekkoon, ni ñu koy tuddee ci ministre de l'intérieur? Dañu lijjanti lan la fa def ak lan la fa bàyyi. Kañ la wëlbatiku nekk fi premier ministre, jóge ci premier ministre nekk fi président assemblée nationale? Ñu xam ne léegi ñoom jeexal nañ, war nañ fi jóge, ñu xañ beneen yeneen opposants yi nga xamante ne ñoo war a ñëw di ñu jéem a gëmloo naan ñu way diggante Macky Sall ak Ablaye Wade dafa demewul noonu, parce que Macky waaw dafa woo Karim Wade pour mu ñëw leeral. Mais balaa muy woo Karim Wade pour mu ñëw leeral, moom bàyyu Karim Wade daf ko jox ay poste, jox ko Petrosen, jox ko premier ministre, jox ko ministre de l'intérieur. Balaa ngay woo doomu Ablaye Wade, mais woowal sa bopp nga leeralal nit ñi d'abord. Man ba ñuy wax ca jamono yooyu laa leen wax ni bu dee dëngte lay qualifier Karim Wade, moo ko gën, kii moo ko gën a mel ne garabu yoo. Mais loolu defuñu ko, ñu wëlbatiku. Sénégalais dafa bëri sentiment de trop, seen sentiment moo leen di yóbbu ci lu bëri. Xëy na ñu ne waaw dañ koy xeex, waaw patati patata, dafa nekk président assemblée nationale, woo Karim Wade. Léegi Ablaye Wade, comme que kenn bëggul ku laal doomam, ñu commencé, mu commencé victimiser wu. Sénégalais yi yërëm ko, occidentaux yi jàppale ko, ñu daal di yuuxu, lobby yi jàppale ko gauche droite, ñu ne moom la, moom la, moom la, moom la, ñu daal di ñëw fal ko. Continuité la.
D'accord, Imam.
La woon 2000 la, moo ñëw ba 2012, moo répercuté wu ba 2024. Tooxi doona yi bu ñu ko gasoon ba 2000, da nga gis lu la gën a yéem ci lii ñuy doxal nii, milliards yi ñu toje nii.
D'accord, Imam.
N'importe
Parce que dama bëgg ñu dem ci dossier par dossier. Parce que fi mu nekk nii, comme ni ma ko waxee, comme dossier yi dafa bari. Te ñii c'est dans le cadre de la reddition des comptes. Ñii c'est des affaires yoo xamante ne bokkul sax ak reddition des comptes bi, mais ci yeneen mbir lañ leen.
Man daal li ma la mën a wax ci Amadou Ba, gàttal nga gàttal. Xam nga ñaa ngi posé woon ci Amadou Sall. Gis nga, dama la bëgg a wax foofu rek ne la bu doon ngor mooy deretu ngor mooy daw ci yaramam. Keroog bi mu déggee ni am na problème mu litige su xaalis ak yooyu, dugal nañ ko ci problème mu xaalis ak yooyu. Man bu doon man la, damay jël jet privé comme na mu daan jëlee jet privé di dem ne cëpp Sénégal ne la loolu na leer. Mais maa ngi jot ay écho Ay information yu leer yoo xamante ni vérifié nañ ko, ki nga xamante ni mele nañ ko ci 10 milliards yooyu. Mais balaa dem na ba woo ko téléphone bi mu jotee convocation bi, ne ko jéem a la rëcc génn Sénégal. Tu crois que am réew noonu lañ ko yore? Laal la réew noonu lañ ko yore, noonu la ñuy doxale réew. Yow léegi dañ doon kaas, dañ doon yuuxu naan kii naan man yoruma benn poste ci gouvernement.
Kii naan Farba.
Kii comme le cas de Farba. Kii naan man doomu président la, mais jegewuma, laalewuma. Waa léegi ki doon wax naan yorewuma benn poste, tey ñu ngi la jàpp, dugal la ci kaso. Su tey nga génne 400 milliards, su dee su subaa nga génne 200 milliards pour def caution. Fu ñu gën a xóotale, ñu gis ne ay milliards mu ngi ci suuf, ba ñu dem ba épingler sa frère. Gis nga bu ñu fi indi woon nu ñu ko tuddeeti, li feeg li ñu bëgg amaguñ ko, mooy ni jàppaguñu Mansour Faye, jàppaguñu Amadou Sall. Bis bu ñu leen jàppee, jarul ñuy yootal Macky Sall. Bis bu ñu nee Amadou Sall katiw ba téye ko, Marème Faye Sall mooy daw ñëw, parce que xam naa fi seen doom jooju toll ci moom. Te buy Marème di takk bagaasam, Macky Sall jaay kër ga ca Maroc. Maa la wax li, dara du ko dindi.
Mais kon yéen da ngeen bëgg a wax ne actuellement kon da ngeen di def jox suggestion comme quoi que ñooñu ngeen jàpp ne ñoom la ñu war a jàpp.
Mais amul, mais mënoo jàpp ñeneen ñu dul ñooñu, parce que koom-koomu réew mi ñoo ko basculé, ñoo ko yóbbu fi mu egg. Mais xam nga luy 400 milliards lan la? Xam nga luy 1 milliard sax bay 400 milliards, ñu jàpp la, yow nga ni woon man doomu aadama mënalu ma dara, laalu ma dara, jegewu ma dara, ñu jàpp la, nga génne caution teg donc ay immeuble ak liquidité ak leneen ak leneen. Kii ñuy wax, ñu dégg ko ci ay problème mu 10 milliards, un gosse boo xamante ni tu n'as même pas 40 ans. Mais Sénégal ban lañ nekk? Ñun dañ doon toog ba xëy benn bis nga sañse pour ñëw ci télé bi wala ngay dem di doxi def reportage, ñu dab la ne la doonatoo sénégalais, jaay nañ sa nationalité.
D'accord, Imam.
Nañu indi Amadou Sall, ñu lijjanti ay mbiram, te day ñëw ah.
De toute façon ñëpp ñu ngi posé wu la question: est-ce que dina ñëw répondre?
Mënul ñàkk ñëw. Bu ñëwul dañ koy jëli.
D'accord.
Waaw, loolu maa la ko wax, foofu rek laa doon tëjee. Bu ñëwul, fii laa toog sa plateau wax la ko. Bu ñëwul fayul lii mu joxe, bu ñëwul fayul lii ñu ko wax ak yeneen yi ñëw, danañ ko jëli bëccëgu ndara kàmb nu raw lañ jëlee woon Assane Diouf.
D'accord. Alors Imam, comme ni ma ko waxee, ay dossier la yoo xam ne benn bokku ci ak sa morom. Moo tax ma bëgg ñu taxaw ci point par point.
Bismillah.
Peut-être rebondissement bi am sur le cas de Farba, parce que am na yeneen chef d'inculpation yoo xamante ni juge bi gàlluwaat na ko ci ndoddam. Donc xam naa ni moom aussi dossier am dina gën a diis. Mais balaa may ñëw foofu, damay ñëw sur le cas du professeur Ismaïla Madior Fall. Parce que ni mu waxee, on a l'impression que ni am na ci lu mu toog, wala am na ci lu mu xam, ci loo xamante ni tey ñu ngi koy xaar buñ ko ci woowee mu dut ci baaraam. Parce que suñu dégloo Ismaïla Madior Fall dans le fond ou bien dans la forme, loolu lay mel ni comme si que loolu lay wane ci biir sortie bi nga xamante ni def na ko.
Te
te dafa am ay certitude ci li nga xamante ne moom lay avancer. Est-ce que loolu nekkul menace par rapport ak parquet bi?
Mais certitude yow la ko woon par image, mais boo xoolee bi muy wax loolu, nga xool physique am, xool figure am, mais da ngay xam ne kii li muy wax teguwul fenn. Kenn mënul d'accord ni jubadi naa ba pare nga naan jubadi gi fi ma ko teg, bis bu ma ko waxee àdduna bi tukki. Koy bëgg a sosal ministre bi yor affaire justice.
Kan? Ministre de la justice.
Moom lay bëgg a sosal ci ni mu waxee. Mais bu xamaloon lu toll ne tarfatal ay ni ci jubadi ak dëng, ministre de la justice, yow tu crois que Ismaïla Madior dana fi nekk ak Macky Sall 12 ans? Sonko mi nga xamante ni deful dara, ñu jox ko dossier bu vide boo xamante ni dañ ko obligé pour mu tëj Ousmane Sonko, mu def ca la mu mën ak la mu mënul pour caler Ousmane Sonko, ba ñu ñàkk Ousmane Sonko war a nekk candidat pour nekk président de la République. Tey nga yaakaar ni jëmm jooju def lu bases yooyu, yu sew yooyu, yu tuuti yooyu, tey bu amoon benn dossier bu toll ne 1,0 ci le ministre de la justice, balaa ñuy egsi fii génn na ko. Doo toog nag ba ñu wax sa jubadi ci ay problème mu lu doye di 250 millions. Nga war a téye wax nit ñi lu leer, nga naan delloo woon naa ci 50 millions, jën coppati woon naa fii, daqaar gi dafa saful ak waroon naa ci boole xorom ak kaani. Na xoolal yooyu Dañ koy wax rek pour nit ñi mën a am lu ñu seetaan ak lu ñuy déglu.
Mais am na présomption d'innocence.
Waaw, mais maa ngi ñëw, maa ngi ñëw.
Moom
Xam nga bu respecté woon loolu laal la. Du dem 7TV, du dem tribunalam di ko fa layoo ji. Foofu mooy tribunalam. Bu respecté woon présomption boobu ngay wax d'innocence, bu ko respecté woon, dëggal ko te mu wane li mu doon moom en tant que le ministre, l'ex ministre de la Justice,